Waaye Mara tey bu jëm. Waaw, ok, merci beaucoup Mara.
Sama waa ji maa ngi koy Nuyu ndeysaan Al Moustapha Mbacke, mais àdduna amul solo. La ilaha illallah.
Ayca. Looy xool nii say kayit?
Kayit laay xool.
Xooloo kayit yi, sa sëgg bi dafa sori.
Déedéet, ay
kayit yi ci kaw table bi nga sëgg ba nuur.
Ahmed, donc ponk bu njëkk bi ñu fas yéene waxtaanee moo di li Bés Bi Le Jour ñëwee tey, Vox Populi également dellu si waat ci, mais yenn ci ay yéenekaay yu bëree bëri jot noo àddoo ci wàllu yi moo di lu jëm ci wàllum campagne yi, ndax boo fàttali ko ñu ngi ko doon wax fii sax di ko prémédité ne amaanaa boo moytul campagne yi ni mel daana indi li nga xam ne moo di ab jiolo wala ab ñàkk a déggu, mu di violence yu bari loolu yi wuute yi nga xam ne mën na koo jur. Amaanaa nag li ni mel am na ci ab tontu boo xam ne bu positif la, ndax réponse bi ni mel daal mooy waaw, ay violence bari na lool fi nga xam ne moo di Sénégal, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay ak li nga xam ne jot nañ ko gis, mbir mu nga dooree foofee ci diwaanu Guédiawaye, ndax bu ñu fàttale ko jege ñaale ki nga xam ne moo di Racine Talla ak Ahmed Aïdara laale war nañ fi laale bu métti lool. Loolu itam am na aw wéyandi fa nga xam ne daanaka moo di foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Thiès, moo ci gën a récent moom tam violence yi ni mel. Docteur Babacar Diop moo di maire bu Thiès, moom ci jëm fa mu subir loolee. Moom nag kim ci dut baaraamu tuuma wala ay jege ñaaleem ñëpp ñu ngi ci dut baaraamu tuuma du kenn ku dul leader bu Pastef mu di bokk ci Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko, ndax nee nañ daal ay garde corps am ñoom ñoo teg fitna yi ni mel ki nga xam ne moo di maire bu Thiès. Li ni mel nag jot na am tamit ñaari blessé fa nga xamante ni moom la Bés Bi Le Jour dellu si waat, mu di lu métti dool ñenn ci askan bi di ko subir ne li ni mel ani ban taxawaay lees ci mën a abbu ngir mu nekk loo xam ne luy nax saali doon. Mais tamit nan lañu war a mën a comprendre ñaari leader yu bokkee ci benn coalition, kenn di subir ab violence te keneen ka moom lañ jàpp ne moo ko causé?
Mais ñoom tant que ñu ngi reyante seen biir. Ah, man de je suis content. Waaw, askan wi rek a daan dee di benn leader daawul gaañu, comme auto leader yaa ngi yàqu, yenn leader yi di gaañu. Man ça me va. Waaw, man li ma daan bañ. Non, man li may bañ mooy ñenn ñi rek la violence bi gaañ.
Mais violence daal violence.
Non, comme ñoom nee nañ mënu cee ñàkk, nañ ko violence ante seen biir. Mati, maanaam man du ma la gën a bëgg sa bopp. Mati, boo demee fee da ngay gaañu, da ngay lakk wala da ngay dee, nga ne yow da ngay dem. Man lu ma ciy triste boo demee.
Wowul jóge ci ñoom, wowul dem tamit ci ñeneen ñi ngay wax ñëpp.
Mais ñoom ñoo ko bëgg. Léegi nag comme boobu ba léegi nag depuis xaw ma ñaata at askan wi rek ñooy gaañu ci violence bi, ñoom la ñu ciy tëj, du ñu am avocat yu leen di.
Ah, ci gàttal bu ko nangu daal doo xam lu mu saf.
Waaw, léegi nag comme waa ji li mu doon wax Macky Sall baara dolli li mu xamul kaso moo tax ku yëngu mu yóbbu la kaso. Ñoom nag bu ñuy commencé nag seeni oto di yàqu Ñuy commencé ñoom di naaj ñu leen di jam, ah maara day taali am ñu ci dee, dinañ xam violence bi ñuy militants yi di dee.
ci seen biir.
Dinañ xam ñoom lu mu sax dem seeni jabar yi fu ñu leen laal muy mitti. Ah, dinañ xam lu violence bi sax ñoom leader yi, ça me va confortablement. Man na leader yi talante di dee, di naaj, di jamante, askan wi dund.
Déedéet.
Moo gën askan wi rek di dee di gaañ.
Merci beaucoup ci gis-gis bi Mathieu.
Gis-gisam bi daal dara baaxu si. Parce que violence moom Waroo ko fépp fu mu jógee baaxul.
Man kay waxuma baax.
Surtout que ñoom ñi di woote des leaders politiques ba pare de l'opposition bëgg jël réew mi, ñi leen di tudd si yenn violence yi.
Mais comment comprendre le fait que deux personnes d'une même coalition, Mati?
Exactement, moom laa xam nga coalition bi dafa am problème depuis le début. Bu ñu commencé investiture yi le problème bi démarré, ñu commencé campagne, nga gis ñenn ñi beddeeku fii, ñiy dem fii. Babacar Diop déggoon nañ ko début bi dafa meroon parce que dañoo jëloon kii Tine, comment il s'appelle, Moussa Tine, wax ne moom lañ koy jiital foofu noonu, alors que lui c'est le maire de Thiès, moom moo battre campagne ci local yi, moom lañ gis foofu noonu. Xam nga sax dafa am ay injustice yoo xam ne soo ko bàyyee mu dem dafay lu muy indi leneen lay indi, parce que moom nee na depuis 2 mois am na problème foofu ci seen biir, jéemuñu ko régler. Léegi ils ont profité de la campagne ci législative yi, peut-être frustration boobu amoon ci seen diggante, ñi profité ko xeex affaire yooyu noonu. Mais man je pense que su ñoo ay leaders yi woote ne dañu bëgg diriger dëkk, waruñu def façon yi mel nii. Effectivement waruñu def façon yi mel nii ba gaañante di ci am, ñi annoncé ay plainte ak yooyu noonu. Ñoom ci seen biir lii dafa ñaaw ci seen biir, seen image la ñuy yàq, parce que lii du image bu baax. Tey jii waa pouvoir bi, waa Benno, suñu gisee lii lan la ñuy def? Dañuy ree, dañuy ree, dañ naan ñaw ñoom ci seen biir ñu ngi.
Man dinaa daan xam sax ay leaders yu àndagul nekk ci violence, mais ay leaders yu dem ba ànd ay violence di semer wu seen biir. Ça signifie catégoriquement que y a un
C'est grave, c'est écœurant.
Comme j'avais l'habitude de le dire fii, ànd ñàkk pexe.
Fii lay mujjee. Man seen ànd bi, ànd ñàkk a pexe laa ko mën tuddee. Pourquoi? Parce que ku nekk peut-être yaa ngi bëgg benn doole bi nga xamante ni lii di Yewwi Askan Wi pesé na ko, parce que ku xam Yewwi Askan Wi, quoi qu'on puisse dire, xam ni am nañ doole boo xamante ni ku ànd ak ñoom sax, on a vu ci local yi, koo xam ne kenn xamee wala fenn, mais grâce à la coalition moom moo tax nga nekk maire fi nga ne. Donc su ma nee ànd ñàkk a pexe, amaana peut-être ñoom ñi nga xamante ni dañ leen di ñàkkal fayda ci biir coalition bi, noonu laa ko mën a waxee, ñu continuer di nekk ak ñoom ba li ni mel di fi am.
Parce que dañuy jàpp ne amuñ benn doole.
Amuñu benn doole, parce que bu nekkee doole moo leen ci dugal, mais du li nga xamante ni mooy sincérité ak leneen. À chaque fois da ngay gis li nga xamante ni dégâts bu amee, nga xam ne intérêt personnel bi ñuy jiital de trop moom moo waral li nga xamante ni mooy tey fii ak fi ñu jëm di nga gis ñu gën a tas, parce que ànd boo xamante ni la amul sincérité, amul loo xamante ni dara lu ko, waaw, wax dëgg boo xamante ni dara lu dëgër lu téye bi la ànd, mais ànd boo xamante ni la naa ànd ak moom pour am doole, naa ànd ak moom pour am li, naa ànd ak pour am li. Donc finalement fii lay mujjee, te nekk na loo xamante ni c'est pas joli, c'est même pas beau à voir, parce que yéenay toog di wax askan wi nañu nekk benn, yéenay toog naan askan wi nañ fi jëlee ñi fi ne duñu wax dëgg, nañ jëlee ñi fi ne ay nitu violence lañ, te malheureusement yéen yéenay xeex seen biir. Malheureusement ñu wax ko te dee boo ko waxee ñu saagaate la, wax la lu saf.
Malheureusement bi ngay wax doo nga ma ci.
Non, mais c'est vrai, mais malheureusement ñoom ñooy woote xale yi génn reyante seen biir, ñoom ñooy woote ay yeneen ak yeneen di am si dëkk bi. Léegi tam ñoom ñooy woote di rinkumante seen biir. Finalement, où va la coalition, wala sax où va suñu futur dëkk, Babacar? C'est vraiment malheureux.
Désespoir.
On a
Aussi les gardes rapprochés wu Sonko bi, c'est pas la première fois ñu leen di wax tuuma ci affaire violence yi, c'est pas la première fois, parce que Effectivement, même local yi, moom ak Doudou Ka, ñoom dañu ne ñoom ñoo attaqué yooyu.
ñoom ak Issa Sall.
Ñoo attaqué
Xam ñaari version lañ joxe, mais tamit ñoom kenn génnewu leen si, parce que ñoom tamit chaque fois ñoom dañ leen di tuumaal. Bon, ce leader, il n'est pas président, il est juste maire. Bon, yow soo nekkee président, kon naka ngay comporté woo?
Ah, di naawal.
Bu dee tu es maire parce que tu es le leader de l'opposition rek, tu es
Man dama jàpp
En tout cas nekk na lu ñaaw. Xoolal l'autre jour l'image qu'on a vue entre Abdou Mbow et l'autre candidat, image boo xamante ni la vraiment rafet na, rafet na, rafet boo xamante ni même si Loolu laa la wax, loolu laa la wax, ñoo xam ne bokkuñu parti.
ñooñu sax bokkuñu de, ñooñu bokkuñu.
Effectivement.
Le nom m'a échappé. Ngeen wàcc yéen ñaar seen caravane, ngeen ñëw kottante, waxtaan foo kafre ba si seen ay kàddu ngay dégg ñu naan ñoo bokk lu ñu bëgg, mais yeneen te jàmm. Donc même si c'est pas sincère, c'est une image vraiment à saluer, d'autant plus que bokkoo leen, ku nekk yow da ngay xëcc pour am li nga xamante ne moom nga bëgg. Yow nag nga ne yéen a bokk li ngeen bëgg ba pare, yéen a bokk ndey ak baay, di reyante. Finalement lan lay nduru, Babacar?
Man dama jàpp ne amul dara lu war a mën a joxe comme excuse boo xam ne bu valable la, bu nit yi mën a jàpp tu dis fait que quelqu'un boo xam ne il appartient à une coalition, que moom mu war a mën a am maanaam yoon moom tam pour participer ci une manifestation boo ne xam ne mu ngi am ni benn caravane, quelle que soit position Quel que soit ci biir ville am, d'autant plus mu nekk aussi maire ba nga xam ne moom moo fa jiite.
En plus ci biir ville am.
Kun taxawaay bi ak lu mu warti mën a doon, moom am na droit que même bu dul dara sax, autant que mu bokk ci biir coalition, parce que ba léegi génnagul. Kun quelle que soit frustration bu mën a am ak lu mu warti mën a exposé, mais bu fekkonte ni loolu day am sax, kanaa ab leader moo koy def. Mais tamit bu ñu ne ab suq nag boo àndee ak moom, lu mu war a mën a ndogal, dañu naan ca ndogalu njiitam la jógee. Donc tey ji même bu fekkente ni moom si jëm boppam mënuñ ko ci duut ab baraamu tuuma ne moom moo joxe des ordres, ay jege ñaale ñoom ñoo amal jëfin bi ni mel. Mais fi Ahmed waxee également dafa am solo lool. Démonstration la boo xamante ni ñenn ci askan bi mën nañ ci am seen gis-gisu bopp, parce que tey bu fekkente ni ay victimes dina am di jógee ci askan bi, tey mu nekk des victimes auprès même ñoom ñi nga xam ñoo nekk ay kilifa, loolu nag message bu fort la bu ñu lancé ñenn ci askan bi, mooy que ni tey jii tey ñoom li ñuy raamal wala li ñuy wax ci askan bi ne pour nañ ko jéem a taxaw wala ñu ci am espoir, loolu désespoir la mujjee jur ci ñoom, parce que ñoom seen biir sax ñu ngi woote ànd te mënuñoo ànd. Te loolu également la muy gën a firndeel mooy que ni ëllëg ci biir tamit ak lu mënti xew tam pëcc xoo lay doon wala am ngaañante goo xam ne kenn xamul finalité bi lu muy nekk. Donc c'est une coalition boo xamante ni yu bare bari ñi ñaa ngi ko ci wax, parce que tey frustration bi bi ñuy demee ci wàllu tànneef bi moo gënoon nekk un problème, ñu ñëwaat ci wàllu campagne yi muy gën di dëggalaat. Est-ce que tamit bu fekkee ñi ñaa ngi leen commencé jox espoir, nekkuñ di dundal seen bopp désespoir, parce que ëllëg ci biir tamit du gën a garaaw mën naa am, ndax ànd bi tam yàggagul aussi.
Nga dama xam fa lañ tàmbalee problème couleur, di xeex ay couleur.
Fa la dooree. Non, bi mu commencé ba léegi ci ay problème lañ ci ay problème la nekk.
Quand même des problèmes vraiment banal.
Tant que doomu góorgóorlu bi góorgóorlu bi gaañuwul, demul hôpital.
Ça va.
Alhamdulilah.
Mais am na
Babacar, ñun bu meeting amul, dara amul, ñun bu ñu feebaree dañu am problème mooy.
Loolu dëgg la.
Léegi imaginer nga topp ñii wala dem di leen xeexal ba gaañu ci. Yow bu dara xewul, yow boo juumoon rek maara détail, yor sa oto fel nit dem kaso, da ngay am problème loo jëlee avocat.
Avocat.
Léegi nga topp leen ba dem ci kaso, ànd ak ñoom dugg kaso. Li ma doon wax fii keroog, maa Mati Diagne dañuy ànd, Mati Diagne nekk leader bi.
Ne ñun man lay xeexal, ñu ne intérêt dëkk bi la ñuy xeex, ñu dem mars, ñu jàpp ma, jàpp Mati Diagne. Mati Diagne 48 heures ñu génne ko, man ñu bàyyi ma fa. Avocat bi ba muy ñëw, Mati Diagne dong la waxal. Te ñu ne man moom la, man la doon xeexal. Avocat am sax du ko bokk ak yow.
Nga ko fàtte ñeneen.
Léegi nag booy yi war a continuer di gaañu di dee comme ça nii. Ñoom bu xeex amee, seen garde corps yi ñëw ne nii, dugal leen seen oto, ñu accéléré dem ñibbi. Waaw, léegi ñoom nañ xeex seen oto yi toj.
Où sont les boys de Colobane depuis 2011 2012? Ndeysaan, y en a qui sont devenus vraiment fous dans si biir prison bi, ba tey ñu ngi foofu noonu. Donc moo tax li Oustaz di wax que seen bopp la Non mais
ñu ñu ngi nii di xëccoo ay député. Ci élection yi nii, boo ci toppee kenn ba dugg ci kaso, bu élection yi jeex ñu jublu ci présidentielle, lijjantiwuñu la.
Waaw, dañ lay fàtte de.
Ñu nga ca yeneen.
Du bañ naa la am yoo xamante ne yow nit ki moo koy xeexal boppam.
Quand même.
Waaw, boo xamee sa bopp.
Am loo xam nit ki moom moo koy xeexal
La ma leen fi waxoon rek. Fii moom saa waay ay conseil jeex na fi.
Fii ku fi
Ku bëgg a xeex xeexal, ku bëgg a dee dee.
C'est comme suñu njiit moo ko wax, lu ko xam na boo tey doomam.
Non, si.
Sauf kii ba rek.
Non, xam nga àdduna bii dañoo toll foo xam ne ku nekk sa bopp.
Ah.
Bal insaan ala nafsi basira, Yàlla loolu wax, ku nekk ak sa bopp.
Yàlla
Dund loo fekkee.
Ku nekk Kese mu jeex tàkk. Mais yow da ngay toog di gis loo xamante ne yow lii xam nga ni lii du loo xamante ne lii dañ cee teg sa bët. Ñu koy dund, ñoom ñu koy dund. Boo demee yaa ci dee, ñoom ñoom ñu sauvé.
C'est clair.
Encore bu ñu wootaa ñu demaat yow. Am na ko xamul sa bopp mooy def loolu.
Dëgg.
Man doy de ndogal la may rey.
Non.
Ndogal moo may rey. Man benn nit ma jarul werante bay xeex. Man benn doomu aadama, waxatuma laa ak parti politique.
Ah Ahmed, ci waxtu woowu la.
Ayca, lu xawati?
Ci waxtu woowu la.
Ku defati?
Ah Ahmed, bii nag moom tamit nag dafa xaw a doy waar lool. Enquête quotidien nag moo dellu si waat. Xam nga ay fan a ngi nii coow laa ngi woon ci génn àdduna bu François Mancabou, moom mi ñu jàpp ne dafa génn àdduna ci anam yoo xam ne dafa xaw a doy waar. Ñenn ñi di évoqué lu jëm ci wàllum torture boo xam ne moom la subir ba loolee daal di ko yóbbee mu ñàkk.